Borom taxawaay dañuy jox kàddu gi ki nga xam ni chaque jeudi mu wax ak Sénégal, jàpp waa boor be sifaay leen sifaay yu métti, Cheikh Bara Ndiaye, bismillah.
Asalaamaaleykum waa ACAPES, asalaamaaleykum waa coalition Diomaye Président, asalaamaaleykum tous les patriotes Sénégal. Maa ngi leen di nuyu. Du ma wax nag ci nuru turu magi Pastef laa leen di nuyu, parce que bokkuma ci. Donte nag Ousmane Sonko moom ci magi Pastef la ma bëgg a dugal, mais maa bañ. Maa ngi leen di nuyu ci turu Modaab, di turu doomu daara yi nga xam ne ñoo nekk Pastef, nga xam ne ñooy ñaan, ñooy manifester, ñooy waxtaan, ñooy xutba ci daara yi, ñooy xutba ci ñëpp, ba Yàlla def ñu ràññee leen, inscrire ko daaw, ñu ñëw di ànd ak Ousmane Sonko. Ñi ngi fii toog, suñu njiit di Omar Bamba Diop. Loolu laay wax di def benn message nag, mooy incha Allahu koor gi dañuy koor ba noppi di mitin. Président Macky Sall nag dama ko gis ca dialogue ba mu naan waaye koor ku la ciy mitinal? Ma ne ko ñi nga àndal ñoo la dul mitinal, waaye ñun dañuy mitinal Sonko ci koor gi. Waa léegi da ngeen di wan Macky Sall ne ko sa gaay yi ñoom duñ la mitinal ci koor, waaye ñun suñuy gaay xàmmee wuñ koor, xàmmee wuñ guddi, xàmmee wuñ kaso, Sonko rek. Deuxième point bi nag, doyen Habib laa koy wax. Président Macky Sall day boo ñu jël santam bi dolli ci Senghor, parce que dégg naa ñu ne kan moo njëkk a tas parti ci Sénégal? Senghor. Ñu ne waat kan moo njëkk a àndale ay élection ci Sénégal? Ñu ne Senghor. Macky Sall nag ñëw na tas na parti comme Senghor, àndale élection comme Senghor. Mais élection yi Senghor daan def nag, benn candidat moo daan am, muy Senghor kese. Waa élection yi Macky Sall def nag, benn candidat dong moo am, muy Diomaye kese. Waaw, kon nag Macky Sall mooy Senghor, Macky mooy Senghor, Senghor mooy Macky. Waaw, li ci des nag ma di la ko waxaat boobu, tata Mimi laa koy laaj, ndax yaa nekkoon premier ministre am. Dégg naa président dafa jàpp élection yi, ñu war a dem élection le 25 février. RC yi ñëw ne ko dem élection ak waa Pastef risque la. Mu jël baatu risque bi lànk ne du ko liir, naan crise la. Mais defanteeg yéen nag prix lay laaj. Ah waaw, moo yey ragal ko ne Pastef yi, au lieu mu ne risque la, mu ñëw naan non, crise la. Mais bi ma ñëwee ak APES laa xam ne vraiment nag risque la di dajeeg yéen. Waaw, parce que nag tey jii iPhone Dubaï moom xawma fu mu nekk, waaye du nelaw tey moom. iPhone du nelaw, gars yi ci des yëpp duñ nelaw. Démb nag waxoon naa leen suñu dajee ak APES ba noppi, dama bëgg a noppal yeneen candidat yi. Liñ naroon a jënde essence, nañ ko jënde connexion. Programme bi ñu vocal ko, li ci des ñu live ko, te bàyyee ñu terrain bi. Waaw. Waaw, am na programme boo xam ne man démb damaa dem Radisson, mais programme dañ koy wax di ko wax ba nga sonn, yow mi koy déglu. Mais yow programme problème mu Sénégal yëpp nga bind sept pages te da nga koy réglé. Waaw, ku koy programme mu Sénégal sept pages nan la koy réglé? Ah waay waay, nañ vocal programme bi te bàyyee ñu terrain bi. Li may jeexale mooy suñu yaay yi ak suñu papa yi ak ñi ci kaw gi, ñu ngi dégg rek ñu naan Jomaay, Jomaay, Jomaay. Su suuru élection yaa, boo demee ci bureau de vote bi, borom sikkim bi rek, borom sikkim bi, borom sikkim bi, borom sikkim bi, borom sikkim bi, borom sikkim bi. Waaw, léegi nag Léegi nag bii laay mujjee. Ah, tonton Guirassy nee na dañ ñoo tooñ, mooy tey candidat yëpp dinañ génn RTS moom des suñ candidat. Waa jour passation des services la ñuy fayu. Du jour boobaa benn candidat fay taxaw muy suñ candidat. Asalaam.
Jërëjëf Cheikh Bara. Gars yi, am na ku ma wax ne ma li ñu def tey dafa ñaaw. Ma ne ko lu tax? Mu ne da ngeen dugg kër jàmbur ne leen du ngeen lekk tey, du ngeen naan tey. Am na ñu dul reer biir Parcelle parce que iPhone Dubaï balaa yaakaar ci Sénégal fii la njëkk a yaakaar. Sonko yabal ko Diomaye. Lu jiitu loolu, mairie bii ñu boole ko ak Djamil Sané. Ki mënul gagné Jamil ci élection locale, nooy gagné candidat wu Sonko ci élection présidentielle? Kon nag iPhone Dubaï, ñun sax nee nañ Cheikh Bara nee na nga jënd connexion, waaye dolli ci iPhone bu baax da nga vocal sa programme. Soo mënee jour élection nañ la jottali résultat yi, nga tëdd nelaw. Réew mi Sonko mooy kii ko moom, jeex na. Donc nag ñu leen di fàttali di ko waxaat, li ñuy def nii yëpp am na solo, caravane yi am na solo, meeting yi am na solo, programme yi am na solo, porte à porte yeeg lépp am na solo. Waaye li ci ëpp solo, ndax nit soo nee da nga bëgg mu gañe, ni nga koy dimbalee mooy jour bi nga xam ni dañuy tànn la ñuy tànn, nga fexe sa loxo bokk ci. Dem leen jëli carte électeur yi. Carte électeur yi ñu ngi ci sous préfecture yi ak préfecture yi. Dem leen ngeen jëli ko. Bu ko defee dimanche le 24 mars incha allah, suñu xëddee voté, suñu ndogoo jubilé incha allah. Li ci des bareetul, dañuy woo suñu yaay ju baax. Du yaayu démb de, kii yaayu tey la ca 2021 ba tey, ndax keroog bi ñëw na ba fa amee lim fay xew, moo taxaw ci wetam téye ko ne ko doo daanu. Boobu ba tey moom président Ousmane Sonko muy suñu yaay, la Linguère du Waalo, soxna Aïssatou Mbodj.